Bokk ay ca ñu dem présentation. Loolu la arbitre yi di woote fi mu toll nii. Balañ ba léegi moom it mu ngi ci ay mystique am na lu muy caw noonu ci ay tànkulaay Bruce Lee, tàllal loxoom di arrière noonu, joxe ko ginnaaw. Mu ngi noonu, joxe na ko, waaye laay moom it mu ngi ko topp rek. Moom it day ñëw, moom it am na luñ ko digal, am na luñ ko digal loo xamante ne loolu la war a def. Dunk la yor, dunk bi kenn xamul dunk lan la, naat la, copine la wala dunkum lan la, moom la yor noonu. Su ma juumul da ko bëgg ba balañ woon ko ginnaaw, mu doog koy samp ci suuf. Waaye borom kër gi maa ngi koy nuyu di ko ziar, makan meng mu baax mi. Papaam nañuy jooy ba léegi noppeekuñu. Ndeysaan, no doon king de l'arène nationale. Yàlla suuf woyof ci kawam, jàmm yàgg ci moom, Yàlla tertu ko ci àjjana yi gën a kawe yi. Alaaji makan mu baax mi, kenn du yow. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, bàyyi la fi ba ci kanam a kanam, kenn du yow. Gaay nag, Amady Dia bu wootee arène nationale day neex. Amady Dia bu wootee arène nationale day neex, parce que dafa am xale yi te ay combat jàmbaar lay tëgg, ay combat jàmbaar lay woote. Ndax boo xoolee drapeau bi nga xamante ne nii ren jël na ko duppee ko Mansour Ba, muy drapeau grand combat bi, kooku ren weesu na doon jàmbaar. Mansour Ba PDG Jàmbaar Production weesu naa nekk jàmbaar. Waaye ñaari xale yi koy bëree, Laye Bruce Lee ak Baleñ, ñoom ñaar weesu nañoo nekk tamit jàmbaar, ay gaynde nañ. Maa la wax loolu, ñoom ñaar ñi ay gaynde nañ, dañoo am jom, am fulla, am fayda, bëgg gëm li ñuy def. Rawatina nag Mansour Ba, futur maire de Parcelles Assainies, Yàlla na jàmmam yàgg ci moom. Ñu ngi dégg combat bu mag bi mu taxawal dox ci diggante Franc ak Reug Reug. Alaaji Mansour Ba mu baax mi moom moo def loolu, le fils de Père Ba. Drapeau bi moom nañ koy sargalee tey. Mu ngi noonu, présentation ñaari xale yi. Laye Bruce Lee na njëkk a présenté. Gis nga loolu, dunk ba la ma la doon wax ci dunk ba, la ma la doon wax ci dunk ba, def na ko, def na ko noonu bay dox di ñëw di joxe si dunk bi. Waa Balañ ñooy yëkkati noonu seeni loxo di supporter, ñooñ ñooy waa Géejawaay. Waa Géejawaay ñooy yëkkati noonu seeni loxo di supporter. Waa Kër Laye Bruce Lee ñoom it ñu ngi soog a jug di supporter. Waaye gars yi, ah gars yi, fi mu toll nii li ma gis nii doy na waar. Cey, li ma gis doy na waar. Yàlla rek a xam kan mooy daan, Yàlla xam fan la ndam li nekk, waaye li ma gis doy na waar. Waaw, li ma gis na doy na waar, ndax ñun dañ fay yàgg. Li ma gis doy na waar. Gars yi, xam naa ni tamit di ngeen namm baatu Modou Anta ci grand combat bi. Mu ngi nii taxaw sama wet, dañ koy pelloo maak moom, ndax xam na bu baax ki nga xamante ne nii mooy Laye Bruce Lee, xam na bu baax xale bi nga xamante ne nii moo di Balañ. Balañ a ngi noonu ñuy lamb, Modou Anta di ko xool ba xam ndax niin na wala niinul. Waaye Laye Bruce Lee moom it mu ngi taxaw ci côté sam. Baye Modou, grand combat baa ngi noonu.
Waaye sëñ Fallou, waay mooy grand combat su ne Ama Dia tey mercredi le 19 août 2026, drapeau Alaaji Mansour Ba. Laye Bruce Lee ngi nii, bi mu fi mujj Cité 205 la bëreel, am ndam ci kawam. Baleen bu ndaw a ngi nii, bi mu fi mujj Jackson la bëreel, muy Maodo, am ndam ci kawam.
À la dernière minute.
Waaw, difficilement la amee ndam ci kawam. Kër Mbay Fall nag, man li ma ci jaaxal, ñoo bëre dimanche passé. Ñoo bëre mercredi. Ñoo war a ñëw dimanche.
Ndeysaan, dellu nga ca wax ja.
Ndax 9 points yi day ñibbi wala du ñibbi? Arbitre baa ngi wax ak ñoom, Fallou.
Ay, dañu xaar tey ba xam ndax 9 points yi day mat wala du mat. Arbitre bi wax na ak ñoom ba pare. Kookoy Paul, mu ngi noonu di laaj ay juge am. Waaye yaakaar naa ni juge yi pare nañ. Daan duroog Paul, mais du Paul. Arbitre bi soufflé na, mbokk yi, grand combat de ce soir 19 août 2026, Balañ, Laye Bruce Lee. Balañ lu muy def nii combat tegtal la.
Day génn de.
Ah, Balañ day génn wala taxaw na, génnagul. Arbitre daa mel ni yaa war a àtte.
Fee moom xam Laye Bruce Lee day taxaw xaar ko di.
Ah, Laye Bruce Lee moom it lii nañ ko tegtal. Mu ngi noonu, mbokk yi, arbitre bi arrêté na combat bi, woowaat Balañ ci digg géew bi.
Balañ nag boo dee xool yokku na ci combat bi.
Waaw, gis naa état de forme bu doy waar.
Parce que Laye Bruce Lee mi tamit dafa jëloon poids, mais toj na poids bi. Parce que Laye bu ndawee rek am na doole.
Ndax doole maa ngi koy gis ci ki nga xamante ne nii moo di Laye Bruce Lee, waaye évaluation maa ngi koy gis tamit ci ki nga xamante ne mooy Balañ. Arbitre ba soufflé waat na. Ñu ngay lëwatoo.
Baleen bu ndaw a ngi noonu. Ndaanaan la ci wàllu bëre, Laye Bruce Lee ko jiitu ci làmb nag. Parce que Laye Bruce Lee boo dee xool palmarès am, palmarès su mbër yu mag yi la.
Champion la, ndaanaan.
Waaw, dafa yàgg bëre. Iba Mar ak fu ne bëre na fa, làmb sëñ Modou Ñaa fu ne.
Macha Allah.
Waaye Balen a ngi noonu. Moom boo dee xool jafe-jafe yi ak dogal bi moo tax mu yéex a dugg ci làmb.
Dëgg la.
Foofu la amee retardement.
Ndeysaan.
Ku sifle ba dalaat na.
Ay ca Balañ jàkkaarloog ñun, jiital pied droite.
Pied droit la ñoom ñaar, Fallou Mbacké.
Maa la wax loolu, muy ñaari fausse garde, Modou Anta. Ñoom ñaar xeex bi du demee noonu, waaye bu ñu bëree da ngay gis am njaay joxal Jóob.
Wallaay dëgg la.
Bu.
Dee dañoo sax si xeex bi, nga gis xeex bu métti tey. Ardo bëri gan mbaa dóor mu daanu am.
Non, ay bërekat la ñoom ñaar.
Ñaari champion la te gaw ma ne xeex bi dina demee noonu. Kon tey ñoom ñaar dañuy bëri, ña ngay leewtoo. Balañ woote na appel, loolooy cokkaas. Laye Bruce Lee jàpp na loxoom, Balañ dóor na, Laye reculé ndeysaan.
Ñu ngi noonu ñoom ñaar.
Nabu yaa daan waay.
Ndax benn cong lay doon, ndax ku bu yàq lamb lay doon, léegi mu leer.
Dañu ni yàgg-yàgg bawul dara.
Yàgg bawul dara.
Ñaari coach yëpp a ngi toog si saisi di xool.
Ndeysaan, Balen bu ma jumul bi mooy deuxième grand combat am.
Waaw, ndax premier grand combat am keroog mu ngi ko gagné difficilement.
Premier grand combat am dañ koo daan.
Attention, attention, jàppante ne ñoom ñaar.
Sangu na ñoom ñaar, jàppante loxo, Balen raas na tànk ñu.
Eh, daan na ko.
Raas na tànk ya.
Laye Bruce Lee daan na Balañ.
Doomu.
Laa ilaaha illa, lii lan la? Laye Bruce Lee, yow lii lan la? Yow lii lan la? Lii lan la? Illallah, xale bi daan na Balañ, suru xol na ko, nee na moo mën xale bi, moo mën, moo bu doole, nee na daa dof, nee na warul sa tat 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 tat. Balañ a ngi noonu. Waa Balañ lu muy jeex? Balañ am na lu muy jeex. Waa Balañ mi, laa ilaaha illallah, waxuma la dëpp waaye daa sëlmu. Balañ dañ koo sëlëm, loxo bee simeeku, kon loolu lay jeex. Modou, Balañ lu muy jeex?
Waxal, demal.
Ah, loxo bee simeeku. Balañ loxo bi daa simeeku ndeysaan. Fàq bee am doole wala xajal bee am doole wala mbapp bee am doole.
Daa yóotu plaqué. Adversaire bi fil loxo yi, fàq ko mu dugg ci suuf.
Di courage.
6 points ngi noonu, 6 points.
Léegi mu leer.
6 points Ibo des.
Léegi mu leer.
Ndax day andi neuvième point, ndax da koy perte.
Ah, nañu xaar.
Yàlla xam ba dimanche.
Aywa, nañu xaar ba dimanche ak jàmm, ndax waa Kër Mbay Fall 9 points nañu soxla woon, dèjà ñu ngi si 6 points. Nañu xaar. Laa ilaha illallah. Mais c'est du jamais vu, kenn musul gis lii. Donc tout est possible ce soir ici à l'Stadium Arène Nationale avec Sam, l'homme de Gaston Production. Bala yaa ngi noonu, sapeur yee ko wër ak entourage am ak coach am ak manager am. Bala ña ngi noonu ndeysaan. Balañ daanu na ba sëlmu, balañ daanu na dëpp, balañ loxo bi simeeku na. Oh, jël bi bert na ko, jël bi bert na ko, bert na ko, bert na ko. Du courage, du courage, du courage Balañ. Félicitations encore, félicitations Laye Bruce Lee. Laye Bruce Lee daan na Balañ, daan na ko jël bu rëy. Waaye Modou Anta daa am lu ma seetlu. Modou Anta daa am lu ma seetlu. Modou Anta daa am lu ma seetlu. Laye Bruce Lee numéro 1 bi muy bëreeg Yaxi Bambilor, bi ko Yaxi songee da koo xajal mu romb, daal di teg lii. Tey Laye Bruce Lee numéro 2 ñëwaat na, ñu song ko, mu xajal Balañ, Balañ sëlmu, loxo bi simeeku. Waa Kër Mbay Fall.
Kii Modou Anta. Modou Anta du dem ci Mara di xool ba xam lamb ji day baaxam du baax. Lu mu la wax dëgg la.
Cey loolu, cey Bamba Thiam, yaa seede loolu ci Modou Anta, waaye dëgg la, loolu laa ciy teg. Mais constat bi ma def Modou Anta, nañ ko bàyyi xel ci waa Kër
Constat bi nga def constat bu am solo la, parce que 1 beeg 2 bi ñoo bokk fu ñu ñaan loo xam naa ne.
Merci beaucoup.
Wala ñoo bokk coach bu leen entraîné.
Ay waay, siti benn la waay.
Parce que xajal lay doon.
Xajal la rek.
Lépp ci quatre appuis la.
Ay waay.
Lépp ci sëlmu la. Kër Mbay Fall la jógee. Ndax dimanche sëlmu dina am wala du am?
Ndax mbagg dina simee comme déet? Ndax xajal dina amam déet? Sam Laye Bruce Lee ngi noonu, ma ngay taxaw ak journaliste ya di wax. Mu ngi noonu di dox di dem ci Balañ, di ko encouragé, di ko masawu ci blessure bi. Balañ daanu na ba gaañu, loxo ba simeeku na ndeysaan. Du courage Balañ, du courage, du courage, du courage, du courage Balañ. Félicitations Laye Bruce Lee. Lamb nii la, lamb nii la mbokk yi, lii mooy lamb, lii mooy arène nationale. Kenn ku nekk booy ñëw da ngay yaakaar a indi ndam, waaye digg géew bi benn.